Là, c'est un problème privé. Alors diggante moom problème privé ak banque, diggante leb ak fay bor, lan la ci vraiment yoonu état du Sénégal nekk bu ci accusé jàpp ne état bi dañ ko bëgg a noppiloo, dañ ko bëgg a teerloo, dañu bëgg a tëj sa chaîne mu ne Public SN? Comme moom dafa leb kay, ñu lebal ko. Alors jotul justement mu fay bor bi te noppi tamit continuer liggéeyam. Justement yoonu état nekku ci li ko jar wala?
Waaw, dëgg la. 100 millions la wax moom la leb. 100 millions daal di fay 50 millions, 51 millions, mu dese 49 millions. Première analyse bi mooy bu fekkee yor na xaalis, na dem fay. Mais da am réew mi lu ñuy tuddee populisme quoi, yaa ngi comprendre? Nga yoral nit xaalis. Man ci Ablaye Aïssatou Diop Fall laa njëkk a gis maanaam yoral nit xaalis ci boppam. Lebal ma laa doon déglu. Ñuy fësal ci média, lebal ma. Dama ko fay na, maanaam dama ko lebal na ma fay laa doon gis nit di woote conférence de presse ni diw mu ngeex sama xaalis. Mais aji, maa ngi xaalisu diw, est-ce que maanaam jar na ñuy def conférence de presse? Dama lay laaj rek, honnêtement parlant.
Vraiment, pourquoi politiser le dossier quand même? C'est ça le problème.
Waaw, maanaam conférence de presse, ñun ñi ñëpp dañ doon sawar dem di ñuy naan am na kuy woote conférence de presse, ñu ne la ñuy wax parce que daa am ku ko yoral xaalis, mais moom dafa oo presse bi bañ ñëw. Ñu ne maa yoral diw. Est-ce que yaa ngi comprendre? Léegi de ce fait moom nee na bëggul ku xaawi suturam. Lépp lu nekkoon mbalaanu kiiraay ci Aïssatou Diop Fall démb dañ na.
Ah oui.
Waaw, mbalaanu kiiraayam dañ na parce que nee na yaayam daf ko waxoon ne dina tudd tur, mais moom mënut a ñàkk a tudd tur. Maanaam de un rek weer na boppam, gannaaw bi mu weeree boppam ci xaalis, weer na boppam ci moom li ko yaayam wax ne bul tudd tur, mu ne moom mënul loolu, il faut mu tudd Ousseynou ak Assane, il faut mu tudd ki topp ci Diomaye, il faut mu tudd ci nguur goo xam ne dafa jàpp ne ñoom ñoo ko bëgg a sacrifier, muy benn. Deuxième chose. Xam nga chaque jour ma wax la ko, dafa am lu commencé woon di xew, mais gëm naa ne nguur gi dinañ ko arrêté. Da nga doon gis kuy liggéey TFM wala Sen TV wala 2STV commencé saxilaaf comme aji nga commencé nit ñi di la tudd, nga dem ba xeeb maanaam média bi la nit ñi, nga ne da ngay def sa yëfu bopp. Maanaam xëyu Youssou Ndour rek, xëyu Youssou Ndour mën na investir Public SN.
Tout à fait.
Est-ce que comprendre? Nga doon ndaw, amagoo beneen notoriété bi, neex nga nit ñi. Même boo saful nit ñi, mbubboo nga Sidi Lamine, maanaam ba nit ñi jox la cër ci réew mi. Est-ce que comprendre?
Tout à fait.
Il a fallu mu comprendre loolu, xam ne comme moo ko waxal boppam, état dafa am doole, xam ne muy doxale. Nee naa la Ousmane Sonko bokkul ci jigoom, maanaam yow nga mën a xëy ci moom te du la gontul. Ousmane Sonko, képp koo xam ne mos nga ko maanaam xëyal, gontul na la. Est-ce que comprendre? Léegi de ce fait ma jàpp ne moom ci wàllum boppam, képp koo xamante ne jege nga ko doon conseil am, la nga koy wax mooy na dem fay. Mënuma comprendre nga yoral nit 100 millions. Ah, ci nguuru Macky Sall ñu lay oowee maanaam gaynde. Nga doon gaynde bi quoi, ba ñëpp ne fay nga 50 millions. Changement de régime am, mënatoo fay 49 millions, mais ki am kartanu fay 51 millions, lan moo tax 49 millions yi bëgg ko?
Ah vraiment, c'est la grande question, Cheikh. C'est la grande question, Badou.
Waaw, lan moo tax maanaam nguuru Macky nga mën a fay maanaam 51 millions, nguuru Ousmane Sonko ñëw 49 millions di la të?
Est-ce que dëkk bee metti, Cheikh?
Waaw, dëkk bee metti. Waaw, léegi deuxième bi mooy aji Aïssatou Diop Fall nee na banque BNDE ay ndawu Pastef ñoo fa ne. Xam nga kan moo fa ne directeur? Mamadou Faye moo fa nekk directeur.
Mamadou Faye fan la bokk?
Moom de daf ko tuumal waa Pastef. Nee na Mamadou Faye, Ousmane Sonko veut détruire Public SN. Jël par bouclier mu jël Mamadou Faye pour mu yàq Public SN. Mamadou Faye dafa daal di jaay maanaam la banque sahélo sa une banque sahélienne la daal di jaar. Jaar BICIS, jaar banque islamique. Yaa ngi comprendre? Jaar université Gaston Berger, am na am fa maîtrise science économique. Ñëw université maanaam UGB, am fa maîtrise, muy ñaaru maîtrise. Amul xeetu banque bu mu deful, maanaam nekkul administrateur, def fa stage ba ñu jël ko maanaam en mai 2024 tabba ko ci banque BNDE.
N'est-ce pas ki muy tuumaal ne Ousmane Sonko moo koy manigancé pour mu yàq maanaam li nga xamante ne mooy Public SN. N'est-ce pas kooku moo ëpp parcours Ousmane Sonko? Parce que c'est un expert banquier. Yaa ngi comprendre?
Tout à fait.
Dafa jàng ci banque, ab maîtrise. Même ñu ko war a jox ordre pour mu dem yàqu mbiru Aïssatou Diop Fall sax, moom moo leen ëpp parcours, ëpp leen CV, gën leen jàng. Ñooñu gënuñ ko bokk ci réew mi. Léegi kooku lay wax ne moom la Ousmane Sonko bëgg a utiliser pour yàq maanaam entreprise de presse.
Mais man Cheikh, lan moo yoonu Ousmane Sonko ci diggante Aïssatou Diop Fall ak banque BNDE?
Non, moom xam nga Aïssatou Diop Fall moom combat bu mu dugg, bu ci ŋaañul Ousmane Sonko maanaam du ci gañe. Combat bu mu dugg, bu dee ŋaañiwu ci Ousmane Sonko du ci gañe. Te man daa am loo xamante ne képp kuy sama naataango di jëflante Aïssatou Diop Fall, bu mu réussir lii ci yow, lu maa ngi wax maanaam lu ma ñor quoi. Aïssatou Diop Fall créé na ba doon noonu nguur gi muy benn. Fexe ba logoom doonu logoom Public SN doon noonu képp kuy média ci biir Sénégal.
Képp kuy média.
Logoom Maanaam dafa utal boppam noonu nguur gi, logoom mu utal ko noonu. Des fois sax da ngay gis ci entre la presse logo maanaam dafa juwaaloo yeneen logo yi quoi, te loolu moo ko semé. Gannaaw bu mu utalee boppam noonu, utal logoom noonu. Journaliste tam yi ah.
Waaw.
Journaliste yi daf leen buggal utal tamit ay noonu.
Ah non, non, ces journalistes amuñu ay noonu.
Non, naa la expliquer lu tax.
Loolu. Lu tax?
Ban journaliste Aïssatou Diop Fall moo ñeme njël nitu Pastef invité ko?
Ah bien sûr, dañuy invité Pastef.
Non, déglul.
Ah oui.
Déglul, dama ne ban journaliste Aïssatou Diop Fall mu ñemee jël koo xam ne maanaam nitu Pastef di yàq bal, wala koo xam ne dafa noonu wax Aïssatou Diop Fall mu invité la?
Ndaak Samb day invité waa Pastef ci son plateau.
Waa, déglul rek, déglul.
Ndaak day invité waa Pastef, Cheikh.
Waa, déglul.
Ndaak.
Mais nangu nga ne jikko day wàlle.
Ndaak Aïssatou Diop Fall mënu ko imposer sa ligne Cheikh, gis nga fii, wax naa la ko barki démb, nga fii benn patron de presse.
Waa, léegi nangu nga ne, nangu nga ne. Li ngay wax si nii yow la, xam naa fi ngay wax.
Benn patron de presse du ñu imposer benn lañ suñ benn.
Maanaam mënuñ la dicter. Waaw, déglu, déglu.
Yow yaa moom, yow yaa, yow fii boo fi nekkee ci plateau bi, yow yaa nekk la police de la salle, yaa fi nekk. Gis nga sa ligne éditoriale bi nga yor, du patron de presse moo nga naan diw nga invité ak doo invité diw. Man loolu je ne suis pas d'accord sur ça, te xam naa ne Ndaak, en connaissant Ndaak fay dégg ci moom Aïssatou Diop Fall di ko imposé naa ko doo invité diw wala diw nga invité. Non, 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 Ndaak ñàkk ko fayda loolu. Patron de presse bu ma ko def.
Waa, dig ma.
Patron de presse bu ma ko def, ma dem ma jox la sama démission pour avoir la une bonne fois pour toutes.
Waaw, Mais Waa, léegi mën nga ma may ma wax?
Personne ne me conditionne. Waaw yow.
Mën nga ma may ma wax?
Waaw, waxal.
Voilà, dama la ne Aïssatou Diop Fall fexe na boppam maanaam ba utal boppam noonu, maanaam mu ne moom noonu état bi la. Moom moo ko wax, moo ne du mos a invité ku bokk Pastef. Xam nga li ma la bëgg a jàngal?
Waaw, moo ko moom invité ku bokk Pastef.
Waaw, xam nga li ma la bëgg a jàngal du jaxase de.
Mais ndax day invité ku bokk
Li ma la bëgg a jàngal mooy li tax nguur gi bu Aïssatou Diop Fall xëyee gontul leen, ñoom bu subaa dañ koy yendul. Moom moo ne du mos a accordé émission ku nekk Pastef, mooy diw sama noon nga. Mooy benn. Deuxième bi, Aïssatou Diop Fall fexe na maanaam dam la ne li may wax nii dafa am solo. Logo teleem fexe na ba utal ko noonu ak yeneen logo télé yépp, muy ñaar. Ñetteel bi, ay journaliste am moom day fexe maanaam ñuy xool gët gii, parce que man bu mu fekkee maa jiite ab mbir, ah, li may wuyoo, li may woote woo la samay employé di wuyoo. Maanaam buñ melul ni yow gàtt xel, dañuy naan sama patron ci lim nekk mooy dëgg bi, bàyyil ma bàyyi lépp loo xamante ne mooy ay mbañam la, topp ci ay bëgg-bëggam.
Mais warta demee noonu, on est quand on est journaliste, on est
Waaw, bu fekkee da nga doon un journaliste bu am fula, am fayda, est-ce que comprendre? Léegi moom lan moo tax moom Yàlla dimbali ko te dimbaliwul boppam? Mooy Aïssatou Diop Fall. Xam lu tax? Ndimbal du weesu nga xam ne état, doole état xajul ci kenn. Démb moo ko wax, mu ne xam naa ne doole état xajul ci kenn. Mais yow Moom moo ko wax, xam nga mu ne doole état xajul ci kenn.
doo xam.
Lan moo tax mu xam ne doole état xajul ci kenn ba noppi muy jël 2 heures de temps boo xamante ne ah waxul ci rang-rang bu yàqu, waxul ci ndox bi nga xam ne xorom la bëri ba dee Sénégal, mag ñi dañ koy naan di gën a feebar. Yaa ngi comprendre? Waxul ci li nga xamante ne mooy les enfants de la rue, balkanisation bi waxu ci. Mais lan lay wax? Di charger état bi. Léegi état bi da nga foog ne moom du riposte. Ousmane Sonko ne la maanaam képp ku ma xeex ma xeex la.
Waaw, loolu leer na.
Ousmane Sonko ne la képp ku ma xeex ma xeex la. Léegi yow nga bëgg a ñëw dañuy wax ne maanaam li nga yoral banque Ousmane Sonko la quoi.
Aji, loolu du neex a gëm, ndax Ousmane Sonko ba muy lebi de un moom, ba muy ibbi, ba muy ut prêt, ba muy créer seenam 2013. 2013 la créé Public SN. Te 2013 fekkagul sax Pastef sosu. Xam nga ne Aïssatou Diop Fall, maanaam bu bëggoon boppam, xam nga dañ ne ki bañ boppam neexut a bëgg. Bu bëggoon boppam nii, day fekk Ousmane Sonko mooy xer di taper ay portam pour di ko demander partenaire muy benn. Diomaye dafa waroon fekk nii muy maanaam bu ñu ko nee kan mooy maanaam femme bi nga xamante ne moom nga yaakaar pour sa politique de développement en matière de féminin, mu ne Aïssatou Diop Fall. Mais maanaam Yàlla daf ko jox waruwaay ba pare, moom mu wàcce ko di dox. Isa xam lim la maanaam ci réew mi, à part ki nga xamante ne mooy Diouma Dieng Diakhaté, Amsatou Sow Sidibé, sa waa ji Tall, juriste bi, à part moom.
Kan ci sama waajal?
Aïssata Tall Sall jigéen la. Moo tax ma ne sa waa ji. À part kooku noonu, Aïssatou Diop Fall ci boppam kenn waru koon ëpp gëddëm ci réew mi. Maanaam Public SN bi muy bàkkoo, sanction la ci moom. Ay bébétam yi gënoon réew mooy ay société ci biir réew mi, mais du Public SN.
Non, mais am na ay société.
Non, dégg naa ñëw ci société bi.
Wàllum bâtiment.
Naa ñëw ci société BTP bi, naa si ñëw, parce que foofu dafa tooñaat, dafa def beneen infraction. Gis nga, bu bëggee ñun ñu doon ay naataango, bu bëggee maanaam bés bu état dalee ci kaw ñu ñëw maanaam Jàppale ko.
jàppale ko.
Na wax ci dossier Casamance juum, ñu xam ne ileer ca la muy bayee lay fakastaloo quoi. Xam nga baykat moom ileer a koy gaañ wala ratu. Journaliste, xam nga lu koy gaañ? Bind ci article juum. Ñun ñu jël suñu pancarte dem jàppale ko. Mais nga dem lebi banque ba mu neex la aji. Nga ñëw ne maanaam maa doon fay, mënatuma fay, Ousmane Sonko moo may xeex. Xam nga li Ousmane Sonko defoon Macky Sall ca 2021, moom la Aïssatou Diop Fall bëgg a def Ousmane Sonko ci instant bi, parce que Sonko ba muy dem Sweet Beauté kenn yëgut.
Ah ouais.
Dafa dem Sweet Beauté, def fa lam fay def, récolter fa, jëlee fay affaire, ñëw ne Macky Sall moom a complot.
Ah ouais.
Léegi Aïssatou Diop Fall, ba muy leb yëguñu, ba chaîne bi di dox yëgul, ba muy noosa Seex Yérim di def 24 heures émission yëguñu. Mu dem daaw mu neexoon, ren mu naqari, mu ne ñëw leen jàppale ma. Ut ay nitam, def conférence de presse am ne Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaaw. Man de xaw ma ndax moo nekk ci ginnaaw, mais bés bu juumee ci article, en tant que journaliste, ku ko bëgg a tooñ si sama kaw ngay njëkk a jaar.
Ah ouais.
C'est comprendre? Deuxième bi, léegi yow Aïssatou Diop Fall moo fi toog mu ne Diomaye li mu am ci patrimoine, lu ni toll la jël investir ko ci média.
500 millions.
500 millions. Mais léegi yow 50 millions fay nga ko, 51, 49 lañ laaj, doo jël ci 500 millions yooyu nga dem fay.
Vraiment.
Léegi journaliste fa nekkoon, bu ñu ñàkkoon fayda, dañuy génn waxtaan seen biir, nañ def marche pour Aïssatou Diop Fall. Ñu ne pour lan? Ñu ne 49 millions la war a fay, nañ dem jàppale ko ci marche bi. Est-ce que comprendre?
Bu baax.
Voilà. Te tamit bu fekkee maanaam li muy woote dëgg la, ah, na roy ci Maïmouna Ndour Faye. Parce que man mënuma comprendre Maïmouna Ndour Faye amul façon bu mu xeexul ñi nga xamante ne moom mooy état bu Ousmane Sonko. Mais mosoo dégg ñu ne nguur ci lu concret nag laa la wax, ñu ne Maïmouna Ndour Faye yoral na état, mu ngi def conférence de presse parce que ni dañ ko xeex, amul.
D'accord, bien sûr.
Man nangu naa, man bi muy woote nangu naa ñu ne journaliste am bés bu dematee ci terrain bi nit ñi dañ koy xeex, doo fi ñëw. Nangoon naa ñu ne dañoo couper signalam parce que li muy wax du dëgg. Mais moom épicentre de son discours yëpp affaire privée la loo xamante ne daf ko bëggoon décentraliser.
Politiser ko, victimiser wala.
Non, du lii li xew démb moo weesu victimisation.
D'accord.
Li xew démb moo weesu victimisation fuuf. Léegi moom mu ne li mu bëgg mooy, parce que nee na 9 %, dette bi 9 % lay fay. Nee na léegi 5 ans la waroon fay, nañ ko maanaam yóbbul ba 10 ans.
Ah.
Yow di ngay attaquer nguur yoral ko 49 milliards.
Waaw, million.
Million nga ne ko maanaam may ma ba 10 ans ma door la fay. Ci di 10 ans yooyu ñëpp nee nañ Diomaye daa war a wàcc. Wala moom daa jàpp ne bu ñu ko mayee 10 ans, Macky day dellu si waat, mu amaat capacité financière pour mën a fay. Est-ce que nguur gi dinañ ko may?
C'est la grande question.
Beneen affaire bi, am na ñu ma gis ñu soutenir ko démb, du ma tudd tur.
Mais nit bu lay woo ci nguuxum soow, xamal ndax soowu ardo la wala maanaam soowum piir am déet. Maanaam daa bokk ci nit nu muy yàqee turam, yàqaale si tur.
Tout à fait.
Mooy gis nga affiche rek, gis nga ne Aïssatou Diop Fall dafa war a wax askan bi. Boo fa teewee day mel ni damuy tuumaal banque ba, maanaam yow da nga ci ànd. Bu doon man danga may dama koy naan ci lan ngay wax, mu ne ma affaire bancaire, maanaam dañ ma yoral det lii ak lii ak lii. Mais paradoxal ci xam nga Aïssatou Diop Fall journaliste la, mais daf ko jëfewul ci ay principe am quoi. Xam nga lu tax? Moom dama ne aji maanaam nit da ngay fasaaxa quoi ci jëfin. Dam la ne man li ma doon gis mooy diw damaa yoreel, woote naa conférence de presse, maa ngi wax ak opinion publique nationale, na ma fay. Mais moom dafa woote ne man maa yoreel diw. Léegi réponse bi lan la? Du dem fay.
Vraiment.
Na dem fay. Maanaam bugguma mu xatal ay journaliste am, bugguma mu xatal ay soppeem, bugguma mu xatal ay employé am. Léegi bu bëggee ñu naw ko, bu bëggee bët bi nit ñi doon xoolee Sidy Lamine Niass na ko koy xool, maanaam na fay boyu jàmm.
D'accord, mais Cheikh, est-ce que mi jàppoon ni comme Aïssatou moom xam na ni quel que soit le prix lu mën a xew diggante mënu fee fay 40 millions yi, te BNDE moom actuellement il est sous le coup, Aïssatou elle est sous le coup d'une plainte, lu mënta ñàkk norme mënta ñàkk, faaw gars yi plainte ko ci loolu, parce que banque moom ko yoral donc fee war mu saisir ses biens. Déjà actuellement, si je me trompe pas, d'après les informations que j'ai reçues, elle est menacée justement pour la saisine de ses biens. Huissier ñëw na fa, yeneen ak ñeneen ñëw na fa, entre autres pour voir bu xam naka lay def. Alors tey jii Cheikh, bu loolu amee, est-ce que jàppoon ni c'est un message fort bu mu bëgg a lancer justement à l'endroit de l'opinion nationale et l'internationale, bu ko defee au moins peut-être mën a jël Sénégalais dóoru leen ci kaw nguur comme ni fi Pastef defoon, jël Sénégal dóoru leen ci kaw Macky Sall, au moins bu ñu ko laalee rek mu ne dénoncé woon na nguur gi ñoo ko bëgg a sàkkal pexe justement. Et là aussi je pense que ces genres d'affaires privées là, mbirum politique ñu ko ci war a génnee. Parce que affaire privée bi di politique li politique moo indi Sénégal fi mu nekk tey jii. Bu ndikkatee jëlaat mën bëgg a politique cette affaire privée là, day indi ay li nga xam moo nekk ay jafe-jafe. Alors c'est la politique, politiciens yi ay minorité lañ ci li nga xam ne moo nekk parmi les couches de la société.
Jërëjëf, loolu la am style boobu la kii de. Man jàpp naa ne ñaar ñi ko conseil ñoo ko nax, muy Doudou Coulibaly, j'espère noonu la mooy waajam ñooyu.
Doudou moo ko conseillé.
Doudou mi ko conseillé.
Doudou, ah, yaa ngi accusé Doudou de.
Ak beneen Fall, non, déglu rek. Ah, moom moo conseillé, nee na ci lépp lu muy dugg ñoom dañ xam nga même bu duloon dara sax, même bu ko waxuloon, chaque jour lépp lu officiel ci nit te muy jàpp ne maa ngi wax ci lu dëggu ci man, del bàyyi xel ñaar ñi ko séq. Doudou nii la toogee, Fall nii la toogee. Moom ci digg bi Adama Fall. Beneen bi moom mu wax ne du ki nga xamante ne moom mooy Doudou Coulibaly ak Adama Fall, moom Aïssatou Diop Fall mosul def lu leen ump, n'est-ce pas? Loolu la wax. Léegi yow.
Loolu lay waxam la rek.
Voilà, léegi xam ngay waxam la. Léegi mu ne ku ne mu tracé ni mu la xamante te ni mu xamantee ku nekk ci ñoom sax dam ci am beneen jàngat. Daf la ne Doudou Coulibaly moo ko njëkk a tàllal micro. Est-ce que comprendre? Démb ne Doudou moo waroon rocc micro, gannaaw bi moo ko njëkk a tàllal micro ca ba muy doon maanaam ba muy kii ba muy nekk ci dëgg. Démb moo ko waroon njëkk a roccil micro ne ko yaa ngi tuumaal sa bopp ci loo yëgul. Est-ce que comprendre? Deuxième bi, Babacar Fall nee na enseignant la woon bi muy nekk Walf, moo doon couvrir seen événement enseignant yi. Moo tax moo Babacar Fall kii xam ñu xamante moo kii Fall. Adama Fall. Léegi comme man nit bu ma la xamee di la couvrir la ndax enseignant nga seen activité, dinaa jël ci yow ay enseignement. Est-ce que comprendre?
Tout à fait.
Nañu wax fii nii yow Adama Fall, n'est-ce pas, moom moo amoon problème mu Wave ak ku nekk extérieur, ba ñu jàpp ko kaso.
70 000 Wave.
Xanaa moom jàngut ci moom bañ a di jël affaire xaalis di ko politiser. Est-ce que comprendre? Maanaam yow Adama Fall mi lay conseil am na ay projet, mais lu bëlam bi gën a rëy ci Wave la, te su ma jumul 39 000 la xaw ma ñaata.
70 000.
70 000. Yow nga weesu 70 000 dem leb 100 millions bëgg a jël bouclier Adama Fall ak Doudou Coulibaly pour bu ñu nee wopp ñoom ñu dugg ci média yi. Yaa ngi comprendre? Deuxième bi da doon setal boppam, dugal boppam. Xam nga yow boo waxee ne yow ñu lay jiiñ, xam nga chaque jour nga wax ko nga ne dañ lay jiiñ maanaam ab ndëmm, maanaam ngay seeñoo lee yeelu liir. Est-ce que yaa ngi comprendre? Yow état ne la wala banque bi ne la yow ci sa wàllu bopp da nga def détournement maanaam de fonds. Xam nga luy détournement de fonds? Mooy yaa nguur gi da ngeen def complice. Nga ne De prêt.
Détournement de prêt.
Da nga def détournement de prêt. Maanaam yow média nga bëggoon ibbi, tuddee ko Public SN, ñu dem ba ci biir gis ne yow da nga ko dugal maanaam ci njaayum xorom wala ci njaayum gerte. Loolu détournement la, parce que objectif bi da nga ko détourné. Mais yow ñu ngi lay jiiñ ne yow da nga ñuy leb pour def ci média, au lieu que nga yow noppi, mais ngay fësal nit ñi am nga yeneen société comme BTP. Dañuy njorti ne bi nga bëggee dugal ci média daa am loo roofaale ci BTP bi, te biñ lay lebal dañu gisoon ne sa compétence ci li nga nekk muy journal ci nga am xam-xam, boo duggee ci BTP amoo ci xam-xam, da ngay daanu.
Moom est-ce que lebul woon ci est-ce que lebul woon pour def ci BTP bi?
Bu loolu mooy scandale bi nag. Xam nga média la woon. En tant que journaliste, booy leb prêt bancaire, dañuy xool sa parcours, xam ne maîtriser nga média, boo ci lebee mën nga bañ a daanu. Mais imagine toi yow nga Aïssatou Diop Fall, da nga mos a dégg ñu ne def na formation maçonnerie? Li daw li dal Madiambal Diagne ci dossier kii bi, projet bi. Elite Project moo dal Aïssatou Diop Fall ci prêt bi, parce que Madiambal dafa dem souscrire comme entrepreneur BTP, ko xam dara ci ay construction tribunal. Ñu jox ko, gis nga li mu ko jural tey ba mandat d'arrêt international. Léegi moom xanaa moom mandat d'arrêt national lañ koy defal Aïssatou Diop Fall.
Mandat de mener rek.
Mandat de mener, mandat de mener lañ ko defal. Léegi ma ne la moom da nga mës a dégg ñu ne Aïssatou Diop Fall dafa def maçonnerie wala dafa def kii, comment dire, dafa nekk ingénieur bâtiment? Est-ce que comprendre? Léegi mu xool li nga xamante ne Ousmane Sonko bi mu ñëwee au pouvoir, bi muy censuré wala bi muy def arrêt, loolu la njëkk a def arrêt, mu dem dugg ci, foog ne dina xëy di critiquer maanaam 8 heures ba 10 heures. Après Ousmane Sonko croiser les bras ne bàyyi ma muñal ko ko ndax jigéen la. Jigéen la, dëgg la, mais kàddoom, góor yu bari fi kàddu Aïssatou Diop Fall yegg, maanaam kàddoom raw na fa. Est-ce que comprendre? Kon loolu la mun a comprendre. Léegi nag à partir de tey mun na xam kat mooy soppeem ak noonam. Xam nga kuy noonam? Mooy ki koy wax ne buy faire tous.
Ah, dina fay moom.
Ki comprendre, ki koy wax ne bul fay dara, mais ñi koy jéem a wax ne maanaam bul fay wala jaay doole la wala Ousmane Sonko wala boog bu demee ba amatul conseil am, na jël li ko yaayam wax mu jëfe ko, parce que yaayam moo ko ne bul tudd tur. Mais dégg na, njortu naa ne du ma ne du jëfee ndigalu waajur, mais du à 100 %, parce que yaayam moo ko ne bul tudd tur, mu ne mais nag dinaa ko tudd, dinaa tudd Ousseynou ak Assane. Yaa comprendre? Na dem fay bor daal d'une manière générale, te xam ne réew mi li koy defar ëpp li koy yàq.
Tout à fait.
Est-ce que comprendre?
Ah, bien sûr.
Waaw, Sidy Lamine Niass, waxuma ne daanu doon am ay bor. Mais buñ ko yoralee lay aalu. Lay génn def point de presse. Mais Aïssatou Diop Fall laa gis ci patron de presse mu woote ne damaa yoral diw. Moom loolu la def démb.
Loolu moom xoromu na.
Damaa yoral diw.
Wala damaa yoral diw ba pare di xataraayu.
Di xataraayu. Ah, wax dëgg mu man moom, wax dëgg, je suis de tout cœur avec lui. Bu wootee woon mars, mën naa dem. Mais xam nga problème la, damay kontaan ci ab journaliste ñu ne lan lañ ko tëjee, ñu ne dafa doon bind ci Casamance, ñu jox ko fausse source, da doon bind ci bateau Joola, ñu jox ko fausse source, da doon bind ci ay révélation ci mars 2021, ñu jox ko fausse source. Mais nga yoot ndànk dem BNDE leb fa 100 millions.
Waaw, bi nga dem kenn yëgu la.
100 millions nga leb ko fa.
Ko bi nga dem kenn yëgu la.
Ah, yow tamit.
Da nga jàpp ne moo tooñ daal, Cheikh.
Waxuma ne moo tooñ de, mais ah, wax dëgg neex Yàlla, nguur gi nekkul ñoo xamante ne ah da nga bëgg di dal seen kaw ba pare ñu lay baal. Sonko lii moo gën a tuuti ci moom. Gis nga fu ñuy waxee dette cachée, xam nga yow yaa ngi dégg Macky Sall dette cachée la ñuy wax. Fexe na ba le tout uti ay avocat, nanguwu ci wax parce que xam na ne mbirum xaalis ñii duñ ko baale. Mais ci réew moo xamante ne da nga gis ne maanaam BNDE, banque yi sax dañoo commencé maanaam seen taux de croissance commencé di daanu. 9 milliards. 49 milliards la ñu wax, n'est-ce pas? Loolu duñ ko bàyyi Aïssatou Diop Fall, day fay.
40 millions.
49 millions la.
Ok, doy na waar de, Cheikh.
49 millions la.
Ok, alors lan lu ñuy waxtaane boo.